Léeg-léeg xam li mu doon dafay jafe. Waaye ku jàngat ci moom di nga gis ni interprété na ñaari mbir yoo xam ni melokaanu Yàlla la tey dimbale nit ci dundam, mooy nëbbu ak noppi. Yàlla mooy dundal nit, Yàlla mooy rey nit, waaye kenn déggagul fu Yàlla yëglee ngénte, te ku juddu moom la. Kenn déggagul ku Yàlla tàgge, te ku dee moom la. Te Yàlla feeñal ñépp te kenn gisu ko, waxloo ñépp te kenn déggu ko. Nëbbug Yàlla gi ak noppeem gi moom la xalifa bi incarné, di joxe nag message yu axiru zamaan, mooy na ku nekk nëbbu noppi, te nëbbu gi nga delloo ko ci nëbbu Yàlla, noppi gi nga delloo ko ci noppik Yàlla, te jéem a taxaw temm ci li la Yàlla sant, def ko programme. Ndax bari na lu nit jàng te la ko cay jariñ xamu ko, ndax xam-xam dafa limité. Te bala ngay xam ni connaissance su nit moo limité, sëriñ bi nga am aajo di saraxe ba dajeek kuy yalwaan. Gis nga boo ko saraxee la mu la wax, ñaan ko ba nga ni amin, boo amoon xam-xam yaa koy wax sa bopp, lekk sa sarax. Li nga sarax yalwaankat la mu ñaan ba nga ni amin laa wax, boo amoon xam-xam yaa koy wax sa bopp, lekk sa sarax. Te xeetu toroxloo ngi ci boo xam ni moo gën a gaaw ci faju aajo. Xeetu toroxlu mi ngi ci, ñu ni la jëlal mburu nga seet ku ko aajo woo nga saraxe ko, moo gën a gaaw ci sa aajo bi. Nga wër ci nit ñi, wër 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 ba Yàlla dimbale nga ni waaw, man fan laa teg sama bopp man ba defe ni nit ñi dañu war a yalwaan ma sarax leen. Man fan laa teg sama bopp man ba war a sax xool kenn ci jaamu Yàlla yi, war a yëg ci moom ni yalwaankat la. Raison de plus man mi am aajo bu fajoogul man te war a sarax sama bopp sarax bi. Gis nga xeetu toroxlu boobu, Sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour radiyallahu anhu bu lay orienté ci xeet yooyu la lay orienté. Cheikh Tidiane sa papa mos na.